نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تهلم ولم ترمي. فارغ مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi munzil hibbi min karamin bahran muhitan bi diinil haqqi wal hikami. Saahibul qudrati aljabarutiya sil mulki wal malakut. Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi alzahiri alhaadi allazi aynu alxaqi allati tatajalla minha hurusu alxaqaiqi wa ala alihi manabi alulumi wa marakidi alfuhumi wa marakizi alfuhumi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. Mbokki jullit yu tedd yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Mawlaana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, ñu delsiwaat ci kàttanal Yàlla ci téeréem bu tedd bi muy Lu'lu'ul Maknuun, téere bi nga xam ne mu ngi jàngal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, min haysu kaana walam yukawwin, min haysu kaana wa kawwan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer ya nga xam ne nii dagg na ko ca Amara Bani di jaamu boromam, ca loola la ñuy dellusiwaat insha allahu tabaraka wa taala. Mu mel ni démb bu ñuy fasantikoo ak yow, ñu nga doon wax kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Ahmad ga, muy laysa nabiyuuna wal arsala kulluhumu bi mudrikiina li sirri Ahmad. Ba Seydi Hadji Omar Ndaw jàngal na la ne bu ñu la waxee kan mooy yonent bi daal, asfa jawaabika fil muxtaari rahmatina abdun rasul, ak xare ya nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ko ak jàmbaar ya toppoon ca gannaawam. Kon tey dañuy dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu doon jaamoo boromam ca ëzzal, na mu doon santee boromam. Muy waxaamidullahi xaytu kaana munfaridan bizaati mustaghniyan an kulli zil adami. Foofu la ñu tolloon. Kon tey dañuy commencé waxaamidullahi xaytu kaana muqtadiran ala al imaatati wal ixyaai lir rimami. Yonent bi daal soo ko xamul, waxaamidullahi mooy aji sant Yàlla. Kañ la doon sant Yàlla? Xaytu kaana ba Yàlla nekkee muqtadiran di aji am kàttan alal imaatati ci rey wal ihyaay ak dekkal li rimami ñeel yax yu fanax yi. Ba Yàlla amee kàttan di rey ak dekkal, booba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sant Yàlla. Kon loolu yàgg na, du tey. Nee na wa xaamidul xaqi xaytu kaana yursiluhu ilal xalaayiqi bil quraani wal hikami. Nee na yonent bi wa xaamidul xaqi maa ji sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa. Yàlla rek kay dëgg. Xaytu kaana ba Yàlla nekk yursiluhu di yónni yonent bi ilal xalaayiq jëm ci mbindeef yi bil quraani ànd ak al quraan wal hikami xare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni ci mbindeef yi, mu nar leen teg ci yoonu njub, jëlee leen ci lëndëm yóbbu leen ci li nuurul hidaayati. Boobu la doon sant Yàlla subhanahu wa taala. Wa xaamidul fardi mais aji sant aji wéet ji, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Dafa wéet ci jëmm, wéet ci melokaan, wéet ci jëf, wéet ci lépp. Xaysu kaana ba Yàlla nekkee fadalahu gënal yonent bi ala nabiyina ci yonent yi wala arsaali ak ñi nga xam ne dañ leen a yónni fil qasami ci sédd. Keroog bi nga xamee ne Yàlla tabaarakallaahu jël na lépp jox ko yonent bi, gënale ko ci mboolem mbindeef yi, La yonent bi taxaw di sant Yàlla. Wa xaamidul fardi haysu kaana faddalahu ala nabiyina wal arsaali fil qism. Wa xaamidu nuuri maa ji sant Yàlla. Allahu nuuru samawati wal ard. Haysu kaana ba Yàlla nekkee yaxluquhu bind yonent bi. Mu xasasan mu nekk ku ñu jagleel nag moom yonent bi bi maqaamil bat wal xatam, bi maqaamil bat ci maqaamam commencement wal xatame kast. Yonent yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiitu waaye moo leen mujj. Loolu nag wax la. Nee na wa haamidul adli maa ji sant Yàlla mi nga xam ne ku maandu la ba kenn ku nekk li nga jëf rek moom la lay fay. In xayran fa xayran wa in sharran fa shar. Haysu kaana ba Yàlla nekkee mawiduhu rendez-vous moom Yàlla mu akkada nekk lu ñu dëgëral lu ñu feddali saabita nekk lu sax bil waawi ca waaw ga lil xasami ñeel ak ngëñ. Mooy zaama alladina kafaru an la yub'asu qul bala wa rabbi, gëñ naa sama borom ne ñoom ñëpp danañ leen dekkal. Kon rendez-vous boobu rendez-vous boo xam ne ni bu ñu feddalee la ci ngëñ lu sax. Wa xaamidul adli maa di sant Yàlla xaysu kaana ba Yàlla nekkee mawiduhu rendez-vous mu akkada nekk lu ñu feddali saabitan di aji sax bil waawi ca waaw ga lil xasami ñeel ak ngëñ. Wa xaamidul barri maa ji sant Yàlla, bokk na ca tur Yàlla ya al barru at tawaabu. Xaysu kaana ba Yàlla nekkee aw rasahu doomi loo yonent bi daara salaami kër ak jàmm ga, kër goo xam ne bilaa mawtin wala harim, amul dee amul màggat. Kooku mooy kër ak jàmm ga. Xanaa kooku moom la Seydi Hadji Omar Ndaw tuddee dëkkam ba, dëkkam bu tedd boobu, daara salaam bilaa mawtin wala harim. Yonent bi nag mu ngi lay melalal nu mu doon sante Yàlla. Hamadahu sant na Yàlla bi sanal xal bi ci bàkku xol, xol bi ci boppam moo doon sant Yàlla. Wa alsinatin ak làmmiñ, xol bi fu mu toll mu ngi dóor di tudd Yàlla di fàttaliku Yàlla, waaye làmmiñ wi tamit mu ngi tudd Yàlla. Wa xaalisil fi'li ak jëf ju sell fil adwaay ca leer wa zulami ak lëndëm, guddeeg bëccëg lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol baa ngi tudd Yàlla, làmmiñ baa ngi tudd Yàlla, waaye jëf ju sell ja tamit mu ngay sant Yàlla. Lu koy feddali mu ne yaraaka gis na la rabb ko sa borom saajidan ngay aji sujjuut, wa mubtahilan ngay wax laa ilaha illallah di toroxlul Yàlla, wa qaanitan ngay aji toroxlul, raakian ngay aji julli, mustasqilan mujj mi ngay aji suufeel biddiw ya nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon jaamoo boromam moom la la Seydi Hadji Omar Ndaw di la leeralal foofu. Borom bi ci boppam gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy jaamoo Yàlla, nekk koo xam ne kuy toroxlu la, ba toroxlum googu noonu suufeel na biddiw yi ci ni ñuy jaamoo Yàlla. Yaraaka rabbuka saajidan wa mubtahila wa qaanitan raakian mustasqilan mujrim. Bi ngay julli nag anaara leeral na wajhuka sa cëlmaay la, afaaqan ay gox wa am tinatan ak ay palaas. Foo tollu yaa ngi gis leeru yonent bi nu mu leeralee àdduna, nga xam ne ba mu ne cëpp la àdduna leer. Waxta tahajjudi waxtu yandoor booba tasko yaa ngi jàmbat waramal xaddami néewi ndëggu. Lu mu lay wax foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nit ñi nelaw day jaamu Yàlla, di fanaanoo jaamu Yàlla ba tànkam yi di néewi. Ba Seydina Aïsa ne ko yow kanaa jéggaluñ la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'akhkhara. Mu ne ko afalaa akunu abdan shakuura. Kon kenn du yonent. Yonent bi nu muy nelawee moom la ñuy jàngal, mu ne tanaamu aynuka wal qalbu bi fikratihi mushahidan li jalalillahi fil karam. Tanaamu dana nelaw yow yonent bi, aynuka sa bët, wal qalbu fekk xol bi bi fikratihi mu ngi xalaat Yàlla, mu ngi tudd Yàlla, mushahidan mu ngay seede li jalalillahi ñeel màggug Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dil karami mooy borom tedd nga. Kon kenn du yonent bi. Yonent bi buy nelaw nu muy demee, mu ne wa yaskunul jismu war ruuhu muazimatan lil malikil waahidil majidi dil qudam. Nee na wa yaskunu dana dal al jismu jëmm ji, waaye wa ruuhu ruuhu gi muazimatan aji màggal la lil maliki ñeel buur ba al waahidi ki nga xam ne mooy kenn, Almajidi kay aji tedd fil karami kay fil qidami kay borom ak jiitu, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi buy nelaw jëmm ji mooy daal rek, waaye ruuxu gi xol bi fu ñu toll ñu ngi bàkk Yàlla subhanahu wa taala. Tuxi samawaati ruul hibbi ni'matina wa ahyati zaatu ardal ardi bin ni'am. Tuxi dana dundal asamawaati juróom-ñaari asamaan ruuxul hibbi ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruuxu googu moo fi jëlee bekkoor bi, moo naatal lépp. Yonent bi nga xam ne ni'matina mooy sunu xiwal, wa ahyati dundal na azaatu jëmm ji ardal ardi dingiréeb suuf bi ni'ami ci ay xiwal. Jëmm ji naatal na suuf, ruuxu gi dundal na asamaan. Kooku mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Salal majidu bi taslimin bila adadin alayhi wal ali wal aswaaji wal buhami. Salaa Yàlla na dolli xiwal, Yàlla na dolli musal al majidu Yàlla bi taslimin julli ko ànd ak musal alayhi ci yonent bi bila adadin julli goo xam ne amul lim, wala Ali waa këram wal azwaaji ak jabar ya wal buhami ak jàmbaar ya tamay saaba. Yonent bi nag lakal barahinu yaa mahmudu qatiatan maazrata naasi min urbin wa min ajami. Lakka ñeel na la yaa mahmudu yow mahmud al barahinu lay yu leer naññ, qatiatan lay yoo xam ne aji dagg la, maazrata naasi yoo xam ne day ngantañ loo nit ñi ba duñ am luñ wax, min urbin ca arab ya wa min ajamin ajam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu andil lay yu leer naññ la ba kenn mënul wax. Ku wax rek da ngaa sikk, ndax ku gis jant bi nag ba mu ne dàng ñëpp di ko gis nga ne fekk jant bi génnul, yow yaa war a yaa sikk. Moom la saaxir ba waxoon ne wa kam min aibin xawlan saxiihan fekk wa afatuhu min al fahmi saqim. Bu wax wéree ka ko wérloo moom la ñuy wax demal faju ji, ka ko weddi moom la ñuy wax demal faju ji, waaye wax ja wér na. Lakal barahin yaa mahmudu qatiatan maazratan naasi min urbin wa min ajam. Laka ñeel na la alkitaabu téere boo xam ne waqad bazzat lootuloona fasaaxatuhu fasaaxa ak téere bi, fasaaxatal urbi fasaaxa ak arab ya fil batwi ca njënd ya wa fil utumi, maanaam fil batwi ca àll ya wa fil utumi gott ya mooy ñalle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla jox ci téere bii ak nu mu fasaaxee lootal na mboolem fasaaxu arab ya, ndax yonent bi bu ñu daan wàccee ci moom arab yi ci boppam dañuy gëlëm ngir fasaaxa ak alquran. Abu Jahlin mi nga xam ne gënoon na fasaa ci arab yi ci la bokk, gëlëm na ci alquran. Ak Walid Ibnu Muxira nee na lii ngeen di wax daal nekkul, xam naa ne nekkul njabar, nekkul wéy, ndax loolu yëpp jàng naa ko, xam naa balaaxa, xam naa badiix, waaye lii am na daata, am na reen tagg alquran. Ba benn suur dafa ñëw di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng alquran. Xam nga ñoom dañ naan dajee bu yonent bi jàng alquran guddi ba kenn ku nekk gis sa morom loo fi wut, loo fi wut. Ba mu ñëwee yonent bi ne umma mum mimmam maaka, dafa daanu xam baat bi nu mu fasaaxee, umma mum mimmam maaka, dafa daanu xam ndeg miim yu bëri yooyu te baat bi nu mu fasaaxee. Kon téere bi lottal na ñëpp. Lakal kitaabu wa qad bazzat balaagatuhu balaagatul bulaqa fi saairil kalimi. Lakka ñeel na laal kitaabu téere boo xam ne wa qad bazzat lottuloo na balaagatuhu balaaxa téere bi balaagatul bulaqa, balaaxa ak ña gënoon a am balaaxa ca arab ya, téere bi lottal na leen balaaxa ab alquran, lottal na leen fi saairil kalimi ci mboolem wax yi. Wax boo dem boo peesee balaaxa ab alquran dalay daaneel. Kon alquran kenn du moom, waaye ki ñu ko wàccee tamit kenn du moom. Kon téere baa ngi noonu, darsu baa ngi noonu, lu ci leer ci Yàlla wala lu ci lëndëm suñu gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.